Dernier récemment yaa ngi def benn sortie et la confrérie mouride est très remontée contre vous. Donc damaa xamul nag yow loolu léegi yow lan nga siy wax, parce que génnoon nga wax ci affaire màggal geeg ñoom seen ak yooyu. Waaw, genre yooyu. Donc amoon na benn wax boo xam ne nit ñi mere na woon nañ la ci aussi.
Ku ma ci mere sama ngañ.
Déet.
Parce que confrère mouride bi mere wuñ ma. Confrère mouride dafa am porte parole bu ñuy wax sëñ Bass Abdou Khadre, déggoo bu tontu ma te moom rek moo mën a wax ci turu sëriñ bi. Sëriñ bi ci boobu xam na ma ba mu ne ma yow sa maam Fodé Diouf Buur Saalum ñoo bokkoon ànd Makka ak ca Nele Fall. Mu ne ma ku la xam laa. Fekk ba dama plaidé ci benn dossier boo xam ne bi ma pare dafa oolu ci affaire murid. Ñiy wax duñu ay murid. Gis nga partisan booy boobu may tudd léegi ngeen naa bàyyi turam, ñoo naan ay murid lañ di ba saaga di jaay muus. Man léegi la ma Serigne Cheikh Mbacke oo, sama doomu Serigne Sidi Mbacke bu Daaru Salaam, di doomu Serigne Am Mbacke, Serigne Am doomu Serigne Mourou Mamoun, bu Serigne Anta Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan. Man Daaru Salaam laa bokk, yàlla na yéex bu ma dee fa lañ may denc. May ma bëggoon nag ñu xam ne man contre ma màggal Touba. Au contraire damay màggal laa wax sama kër, ndax dama am coronavirus te xalaatuma man ak li ma daj man fan ak bi ma feebaree. Bi ñu ma laajee ne yow bi nga paree ci corona ndax da nga màggal Touba, ma ne sama kër laa koy màggalee. Ndax sëriñ bi sax ba muy sëgg jëkk a wax la ma waxoon sëñ Touba mooy nañ ko màggale bis bi rek. Touba moom xëy na après ko sëñ Fallou indi Touba. Kon foo nekk rek mën nga màggal. Waaye bu ma nee ma dama am corona te sama kër laay màggalee, lu ci yoone keneen? Ma néew ma kenn dem de, ay ma kenn dem de, ndax moomu ma leen. Waaye naafeq yi, rambaaj yi, seytaane yi ak boo yooyu di saaga ci rajo yi, télé yi, ñoo may saaga. Ma ñooñu yëngalu ma. Man sëñ Mourtala moo ma ñor, man sëñ Touba moo ma ñor, man sama sëriñ, sëriñ Sidi bu sëñ Ahmadou Mbacke, bu sëñ Modou Mamoun Mbacke, bu sëriñ Cheikh Anta borom Gaawaan moo ma ñor. Man sëñ Moustapha Lakar sama xarit, sëñ Moustapha Saliou sama xarit. May termine na ci leen. Man maa am lu kenn amul.
Waaw, mooy lan?
Man rek maa dem ñaari rakka yi asam gis exposition ci procès Sëriñ Touba. Sama nangoo ji tuuru, ma ne sama avocat gi amul njëriñ, sama robe dama ko war a xotti. Man moment yi laa war a nekk avocat. Bu tubaab bi ne Cheikh Amadou Bamba, ma taxaw di Maître El Hadji Diouf. Ma ne sama kon avocat bi amul njëriñ. Am na tax ñu ne ma Sëñ Touba soxla avocat, ma leen dëgg la, mais ma ne waxin la. Ma toog sama kër benn jour, Sëñ Touba bari kéemaan. Ma toog rek Moustapha Saliou oba sama xarit sëñ Moustapha Saliou ne ma: El Hadj maître, dama bëggoon nga jaar Touba, ñëw ñu ànd Saint-Louis ndax nga plaider Serigne Saliou.
Est-ce que
Mooy Dioufène boobu dafa doon sant Diouf, bëggoon a attaquer Serigne Saliou pour faat bakkanam. Ba gars yi bu ko def Serigne Saliou dégg la bu kenn laal, yóbbu ko Saint-Louis, ndax même Dioufène wurutoon ndax dañ koy rey. Ku bëgg a rey Serigne Saliou, Saliou dañ lay rey. Léegi ñoo ko bàyyi Diouf la tudd. Bi ma ñëwee ma ne sëñ man du ma ñëw Touba ngi dama yóbbu, maa yóbbu sama bopp Saint-Louis, maay wut sama hôtel bopp def ko addiya. Suba teel mu ne ma noonu nañ dem dara kër Doudou Baye Guèye, fa la maître Abou Talib Guèye, fa la ñu daje. Ma ne ko non, man hôtel lay dal, may fayal sama bopp. Ñu xëy, bu ñu xëyee nañ fa daje sëriñ bi. Ñu xëy daje tribunal Ndar. Xoolal Ndar gi ñu attewul sëñ Touba ba génne ko.
Ndeysaan.
Ndar googu ba bay jooy de waroon naa ko fekke ba défendre ko. Sëriñ Saliou Mbacké nga xam ne sëñ Touba dafa bind ne moom moo jur Saliou. Mu ne moom amul doom de, waaye Saliou mii sama doom la. Waa doo ko dox ko. Su ba pare ku nekk xalifa sëñ Touba, yaay sëriñ, yow yaay sëriñ Touba. Ma toog, sëñ Moustapha Saliou ni ma ñu may seetaan Touba te la yaa ngi nii, ni ma: El Hadj, dañuy dem Saint-Louis pour nga plaider Serigne Saliou. C'est-à-dire kon sëñ Touba may na ma ma défendre ko.
Jërëjëf.
Parce que Serigne Saliou mooy sëñ Touba.
Jërëjëf.
Ku nekk ci jël bi yaay sëñ Touba.
Jërëjëf, maître.
Kon ñi xamul ñooy wax.